Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
3S Pro.
Ayca Jibi, mi ngi noonu, jëlal ma Jackson, doomu Géejawaay bi. 12 combats la am, 10 victoires, 2 défaites. Moo daan Masalla, moo daan Corete, moo daan Boy Caaroy, moo daan Tigre numéro 2. Ndeysaan, xale bee kay ndaanan. Góor gi étudiant moo ko daan ak kàngam, moo daan Bulaal, moo daan Rawaan, moo daan Sang, moo daan Papa Ndoy ak ay ndaanaan. Nee naa la ba mu duggee ci làmb yàggul de, waaye macha Allah def na ci loo xam ne ah waa baax na. Bari na ay moromam yoo xamante bi nii defuñu ko. Moom mi nga xamante bi nii ndeysaan mooy Jackson bu Géejawaay, di ndaanaan boo xamante bi nii nañ ko bàyyi xel. Comme li ma leen waxoon rek, yàgg na ci biir làmb, yàgg na cee def ay jaloore, waaye ki muy bëreel Jibi mooy Naaru Sogaas bu xam sa cosaan. Moo daan Cheikh Diop, moo daan Tafatine numéro 2, moo daan Lagros, moo daan Thiat, daan Yanda, ndeysaan daan Trompeur, daan Gabarsin, daan Omar Fall, daan El Hadj Diouf, daan Modou Khoule, daan Lirou Diane, ndeysaan daan Boy Dieye, Marle ko daan doomu dangu double moteur ak ki nga xamante bi ni ndeysaan mooy ambulance ak brise de mer ak Siteu ak Ablaye Wade. Noonu la demee. Mu mel ni cinq défaites ya macha Allah bari na moom Naaru Sokaas. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. Naaru Sokaas moo freiné woon caat, freiné fi ki nga xamante bi nii mooy Lac Rose. Ndeysaan arbitre laaj na ay jugeam ndax pare nan. Cheikh Sey sama fils, arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre ba sifflé na. Ndeysaan Aliou le maître tailleur, borom Ramdan Couture fële ca marché Asalem. Jackson ak Ramdan, Jackson ak Naaru Sokaas. Jackson mooy xale, mooy dirigé. Naaru Sokaas ca Pikine, xoolal xale ya lañ taal. Ah, Jackson am na lu mu bëgg de. Jackson a daan Tigre, moo daan Masalla, moo daan Boy Caaroy, moo daan Corote, moo daan Luc Nicolaï numéro 2. Moom Jackson moo daan Rawaan, daan Sang, daan Bulal, daan Tigre, daan Papa Ndoy. Kàngama ko daan ak góor gi étudiant door na Naaru fayu. Naaru Sokaas nag yàgg naa trompé ay xale. Moom Naaru Sokaas, benn ci caat, benn ci Lagrose, ci Yanda. Ndeysaan yàgg def toj penc ci trompeur. Naaru andi na ay stratégie, ay déplacement latéral di arrière. Xaw ma lan mooy xew nag, waaye combat bi yaa ngi noonu. May siyaar waa mafia yokkal ma jaay la bi yëpp asalem. Eh, Jackson jël na ko, xar na ko. Eh, Jackson, Naaru Sokaas rëppel na ko. Jackson, ah, baax na. Jackson door na, bëgg na ko mbot, Naaru bañ na. Attention, tegal sees mu bañ, daan na ko. Xale la, daa nekk ci yoon, ma nga ca. Jackson a ngoog, ginnaaw Tigre, ginnaaw macha Allah, ginnaaw Boy Caaroy, ndeysaan ginnaaw Luc Nicolaï, ginnaaw Sang, ginnaaw Bulal, ginnaaw Pandoy, ginnaaw Rawan. Naaru Sokaas tege na ca. Jackson daan na ko. Jërëjëf Jibi.
3S Pro.